Ne woon na fa ka anna zuwaara ma massatil ba sa ma massatil ba saa minhum xulaqan wala darraaw. Mu ne woon fa ka anna zuwaara, dafa mel ni gaa ñi nga xam ne ñoo ñëwoon di ziyaara si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ma massat dalu leen al ba saa wañ su coono dalu leen ci seen tukki minhum ci ñoom xalxan seen jëmm jooju daal dafa mel ne seen jëmm, seen jëmm ya, seen bind ya dafa mel ne lor, dafa mel ne benn ba su dalu leen, wala daraaw du jaagee ne benn lor tamit dafa mel ne laalu leen. Kullu nafsin bakkan bu nekk, jëmm ji nekk, min ha nekk tukkee ne co ibtihaalu nag tey, wa su'lun ak laaj tamit, wa du'aawun ak ñaan, wa raxbatun ak xememteef, wabtixaawun ak yaakaar tamit, wabtixaawun tamit ak yaakaar a texe tamit, wala wabtixaawun ak sàkko sàkk ngañaay tamit, sàkko tuufu mooy talabul fawz. Dégg nga al fawz ban nag bi xayri daar bi daaray ni la bi xayri daaray ni ci yiw àdduna ak àllaaxira. Nga teg lan? Wa zafirun tazunnu minhu suduran saadixaatin ya'taduhunna zuqaaw. Nee na wa zafirun, yaa ngi dégg tamit ay yëjjët, ay jooy ah yoo xam ne tazunnu da ngay njort, da ngay njort, da ngay yaakaar, minhu ci yëjjët yooyu, suduran ay dënn yoo xam ne da ngay njort ne saadixaatun way yuuxu la, yuuxu yoo xam ne yaataaduhunna dana ko baaxoo, zuqaaw picc zuqaa mooy xuraab ba baaxooñ. Dafa mel ne seen sab yooyu ñuy sab, nee na gaa yi seen jooy yooyu ñuy jooy ndax xemmem gi ñu xam seen xemmem ba seen xol yi tooy ci place boo xam ne ñëw nañ fa ak ci barab boo xam ne ñëw nañ fa. Nee na loolu moo leen di jàpp ba dañoo mel ne ay baaxaw ñuy jooy. Wa bukaawun yuxrihi bil ayni maddun wa naxiibun yaxussuhunna isticlaaw, yaxussuhu isticlaaw boog. Nee na wa bukaawoon ak ay jooy yuxrihi, loolu nga teg yuxrihi yoo xam ne dana ko xeeb ah wala dana ko xiiru. Bu ñu waxee yuxrihi, ñu ngi ko jëlee ci agral kalbu ala saydi arsalahu wa xamalahu alayhi. Buñ ko xiiree ci mu dem rëbb ji, rëbb ji jàpp ji, moom la ñu yuxrihi. Bil ayni ci bët maddun ak tàllal ah mooy ay istimdaad, ay tëbb, wana xiibun ak i jooy yoo xam ne yaxussuhu dina da koy daf koy ñaax, istilaawun ak kawe, istilaawun sakku baat yu kawe, ah ay talabu ulu sawti bil bukaa wa tataabu'i. Nee na wa jusumun ka annaha raxadatha min azimil mahabati ruxadaaw. Nee na wa jusumun, da nga fay gis tamit ay jëmm yoo xam ne ginnaaw boo waxee fatara rakbu tayreena, mu ne la woon fa ka anna zuwaara ni kullu nafsin ah daal di newaat wa zafirun ci mu ngi dellu fële rek, yooyu lay junj ba léegi rek, ah wa kullu nafsin zafirun rek. Nga teg lan? Boo jësoo moon ak ay jëmm yoo xam ne ka annama raxadatha, loolu nga teg, dafa mel ni dañ koo raxasee min azimil mahabati ci rëyu tey ar roxadaaw ñaq ya. Dafa mel ni jëmm ya na mu mel ci ñaq tey yi nga xam ne moo leen jàpp ba ñu ñaq tooy xëpp, dafa mel ni ñaq lañ ko sangee. Wa wujuhun ka annama albasataha min xayain da nga teg alwaan wa alxirbaaw. Nee na wa wujuhun am na ay xar kanam yoo xam ne ka annama albasataha dafa mel ni daf koo solal alxirbaaw kàkkataar, alwaanaha melokaanam nga, alwaanuha melokaanam nga, min xayaayin ngir kersa. Kàkkataar ni muy xar ni jëmmam di changé noonu. Nee na noonu nga fay gisee ñoo xam ne seen xar kanam yi day soppeeku, mel ni rek kàkkataar moo leen abal seen jëmm. Wa dumuun ka annama arsalataha min jufunin sahabatun watfaaw. Nee na wa dumuun da ngay gis ay rongoñ yi sotteeku.
Nga yaakaar ne ka annama arsalatha, dafa mel ni daf koy yónni, daf ko wàccee. Min jufunin, tukkee ci nagu bët. Dafa mel ni daal saxaabatu niir la wat faaw bare ba ji bare ji dotti ko waa kon. Dafa mel ni niir wuy gaawee ko la noonu, taw bi bëree noonu. Noonu ngay gisee rongoñ yi gaa yi tamit bëree noonu. Fa xatat na zihala xaysu yaxuttul wizru anna wa turfawul xarjaaw. Nee na fa xatat naa, ñu daal di sippi. Arrixaala, laxas ga, ñu daal di wàcc nag. Xaysu yu xattu fas, fa nga xamee ne fa la ñuy sippi al wizru, bàkkaar ya, anna walis ñu. Fa nga xam ne ku fa wàcc ñu sippi say bàkkaar. Fa la ñu ñëw daal dafay wàcc ñun nag. Wa turfaaw, te ñu fay yëkkatee tamit. Al xarjaaw, tiis ya. Da nga xam ne koo amoon tiis, boo fa demee ñu dàqal la ko. Fa nga xam ne fa la gaa ñëpp yaakaar. Nee na foofu la ñu wàcc nag. Ah.
Alxawbaa.
Alxawbaaw. Xawjaa de laa gis fi. Alxawjaa bi fatxi xaa'i kalbasa wa darra waznan wa maanan. Wa fi nusqatin, nee na wa fi nusqatin alxarjaaw birraa'i. Ah, kon mu ngoog, ñaar yëpp baax na. Alxawjaaw birraa'i minal juri ashidda wa dayq. Bu fekkente ne xarjaa la, mooy ay jafe-jafe ak ay xat-xat. Bu fekkente ne xawbaa la, mooy tiis. Ñu def. Wa qara'na salaama akrama xalqillah hi min haysi yusma'u al-iqra. Wa qara'na salaama aqra xalqillah hi min haysi yusma'u al-iqra. Nee na wa qara'na, jàng nañu, asalaamu, nuyoo nañu. Nuyu nañu akrama xalqillah, ki gën a tedd ci mbindeef Yàlla yi. Min haysi yusma'u, fas fa nga xamee ne fa la ñuy déggee nag. Al iqraa ak nuyoo. Fa nga xamee ne képp ku fa taxaw nuyoo ñu dégg la. Te mooy bàmmeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku fa taxaw nuyoo mu dégg la. Nee na foofu la ñu jàngee suñu nuyoo nag. Min haysi yusma'u al iqraa. Loo ci teg? Wa zahalna inda liqaahi wa kam ad hala sabban min alxabibi liqaaw. Nee na wa zahalna, absenté nañu. Zahala mooy nekk na fi waaye xelam nekku fi. Dem nga, ñëw nga ba toog, yaa ngi nii toog jàkkaar, waaye perte nga connaissance, nekkatoo fi. Ndax mbégte moo àndal. Xindal liqaay, ba ñu dajeeg moom. Ba ñu dajeeg moom nekkatuñ fi sax. Wa kam adhala, baraana bu demee nag bu yóbboo sobban cofeel soppe minal xabibi, ci soppe bi, liqaawoon ak dajel. Baraana soppe li muy dajeeg koo xam ne moom la sopp, xamatul lu muy wax. Wala mu réer, wala mu réer, wala mu gëlëm, ndax so cofeel goo xam ne moom la am ci moom. Ah, ñu ni perte na connaissance. Teg la.
Woo jam naa.
Woowa jam naa, ñu daal di wedem tamit. Minal mahabati, ngir tey. Xataa laa kalaama, ba nga xamee ni déggatoo benn wax min naa bi tukkee ci ñun. Wala imaaw du jaagee ne ak junj tamit. Amul kuy junj ku nekk ci ñun. Waaye amul tamit koo xam ne kuy wax la ku nekk ci ñun, ndax tey koo xam ne moom la ñu gis.
Baax na.